Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Jàkkay di fees, mbedd di feex, tafsir Qur'an ci biir day fees, baytul atfal andi Pastef. Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Ramadan a ngi, weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu wetal, naafila xiyaam ak di sellal. Ramadan a ngi.
Waaye démb devoir bi saful woon.
Ah, démb kay devoir bi noonu la safe. Man daal damaa ñëw, ma foogoon ne devoir bi maa koy toj, mais dañoo teg feuille rek, li ma jàngoon yëpp ne mes.
Man ne damaa liir di fàttali ko quelques leçons rek di répondre, mais Yàlla def na nag ñu génn si kon.
Ah, baax na rek, alhamdulilah.
Ah, man na moom sànq ba tey Oustaz lay séntu te gisuma moom. Est-ce que dina ñëw sax 11 heures? Ah, moom daal daa mën a tardé rek. Waa yow hee, waa yow dangaa woor du?
Waaw, dinaa koy tey kay xëdd naa.
Nee nga dangaa woor ba pare nga ne fi di lekk. Ah ah ah, bu ko di.
Tayuma ko.
Nga ne tayoo ko.
Yow lan la? Tayuma ko, tayuma ko, yéen lan la? Dama kaa tay. Su ma ko tayu woon dinaa toog fii di wax ak yéen.
Yow teyoo ko instant yi 11 heures moo jot nga nekk fii di lekk. Kon xam nga yaa ko tey.
Moo ko tey.
Su fekkente ni ay côté 2 heures la sax ñu mën wax teew ko, mais 11 heures, 11 heures ngay wàcc sa tàngal bi.
Caa, yéen mënoo leen comprendre. Tayuma ko, tayuma ko, yéen lan la?
En plus nga taxaw ci kanam ñu woor di lekk.
Hee, ay man ñi nan laa leen koy expliquer? Tayu ma ko.
Ah, tayoo ko. Xam nga la sax naaj bi daa tàng, wax ju bëri bi laa mun.
Waaw.
Nañ bàyyi ba Oustaz ñëw ñu laaj ko ba xam na li nga def yàq na koor wala yàqul koor.
Bismillah.
Nañ bàyyi rek ba mu ñëw.
Ramadan a ngi, weeru xéewal, jàng Qur'an.
Moom tamit daa mën a tardé torop. 11 heures ñëwagul te dañoo war a def leçon. Daa mel ni sax Oustaz a nekk nii de.
Waaw, moom ne di ñëw.
Ramadan a ngi, baytul atfal.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Yéen a ngi am jàmm ba? Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw Oustaz. Tardé nga de.
Yéen da ngeen a fàttali tey waruñu ñëwoon dugg 10 heures, tey 11 heures la ñu waroon dugg.
Waaw, 11 heures jot.
Wax nga dëgg.
Waaw, daa mooy moo tax ma yegg si 11 heures jot na ma yegg si, loolu kay kon tardé ma daanaka.
Waaye Waaye Oustaz, lu teewoon nga ñëw ay 10 heures 40 50 yooyu?
Waaw, tardé ma de waaw. Loolu moo gënoon, mais yoon bee xaw a xat rek ak tey oto yi demee noonu, dégg ngeen, loolu la rek.
Oustaz.
Ah.
Sànq damaa juumoon. Macc tàngal. Léegi damay laajte ba xam loolu daa yàqu koor wala yàqu ko, ba xam mën naa continuer daal sama woyu koor wala yàqu na ba pare.
Da ngaa juum macc tàngal.
Waaw.
Léegi da ngay laajte ndax sa koor yàq na wala yàquwul.
Waaw.
Sa koor lan moo koy yàq? Képp koo xamee ne da ngaa juum lekk dara baa nga juum naan dara, kooku sa koor yàquwul, am nga koor. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu ci waxoon, ku ko jàngoon? Mariam, am na loo ci jàngoon?
Nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawmahu.
Sawmahu fa innama at'amahu llahu wa saqaahu. Loolu xadis Abu Hurayra boo xamee ne xadis bu wér la, ñëw na ci Saxiixul Buxaari, ñu ni képp ki nga xam ne da ngaa fàtte lekk wala nga fàtte naan.
Wala nga fàttee dugal dara sa biir gémmiñ, fekk tayoo ko, tayoo ko laa wax de, waxuma nag ku dem di galaxndiku di jàllale, waaye bu fekkee tayoo ko laa wax, yéen nag bu leen def loolu. Bu fekkee tayoo ko, kooku nee na sa koor baax na, parce que suñu borom subhanahu wa taala moo la leele, mooy li ngay lekk suñu borom moo la ko nàndale, moo la ko jox, moo la ko baaxee, saraxle ko rek, waaye loolu mënta yàqu koor. Dégg ngeen? Acca, nañ dem ci biir ñu àggali das bi incha allah.
Waaw.
Di suñu wetal naafila xiyaam ak di sellal. Ramadana ngi baytul atfal, Ramadana ngi baytul atfal, Ramadana ngi baytul